Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Diggante njiitu réew mi ak convoyeur yu gaal yi nar naa métti wala ndax Le Soleil moo ngi ñuy xibaar ni ngir xeex mbëkk mi, Bassirou Diomaye Faye ñiy yóbbuwaate di tëgg gaal yi ñoom ñooñee lay rëbb, te nee na ku mu ci jàpp dina métti ci yow lool. Loolee nag moo ngi ko xamle bi mu demee ca Mbuur niki démb. Foofee mu jàll fa askanu Sénégal gi yépp ci tiis bi nga xam ni ñoo ko bokk. Te it nag moo ngi woo njaboot gi ngir ñu wàññi pression bi ñuy teg ci ndaw ñi. Ba tax enquête ne gannaaw ñu bari ñoo xam ni faatu nañu ci mbëkk mi, Diomaye Faye door na traque bi, te ñi muy traqué mooy ñi nga xam ni ñooy yóbbuwaate ak di tëgg gaal yi ba ay bakkan di ci rot. Te liggéey boobu nag police ak gendarmerie ba ci armée ñépp ciy dugal seen loxo. Ba tey nee nañu benn numéro vert teg nañu ko ngir askan wi mën a boole convoyeur yi. Le GP quotidien ne Bassirou Diomaye Faye kay jaax safara jaxal na ma la di convoyeur yi. Lii quotidien di leen ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na état bi dina topp ñi nga xam ni ñooy ndax ndaw ñi, di leen dig loo xam ni amul, di leen tukkiloo ci anam boo xam ni jaarul yoon, ndax sa bakkan mën na cee des, te boo muccee itam ba nga àgg la nga fa yaakaar mën nga ko faa bañ a am, wala sax ñu daal di lay delloo si. Yoor yoor bi ne président Diomaye moom kay si guerre gu métti la nekk jamono ji ak ñi nga xam ni ñoom ñooy yóbbu waate ci gaal gi. Yéenekaay bi tuddee leen ay marchand de la mort. Pape Malick Ndour ci yéenekaay bi ne mbëkk mi mbir la moo xam ni dañu cee war a déggoo ak kilifa yi. Astu jon tekki ni ay bakkan ñoom ñoo rot, kon mbirum mbëkk mi kenn waru koo politiquer. Waaye Bougane Gueye Dany mel na ni moom ci politique la nekk, ndax L'info nee na dal na ci kaw Diomaye ak Sonko, ndax nee na dañoo yéex a àddu ci mbir mi, te it nag dañoo waroon a amal deuil national. Ba tax na nag moom njiital Gëm Sa Bopp les jàmbaar ci révélation ne xam na ni li nga xam ni moo di drapeau yi nekkuñu en berne, waaye xol yi yëpp nekk nañu ko jamono ji, xol yëpp sa ngéema fi mu toll nii. Waaye nag mbëkk mi ndax dina yomba xeex, ndax Point Actu nee na njaboot yi ci boppam ñooy encouragé mbëkk mi. Pape Modou Fall mi nga xam ni mooy directeur de l'emploi ci Dakar Presse xamle na ni mbirum immigration irrégulière bi weesu na mbirum ñàkk xëy wala nag ñàkk financement, waaye li ci jiitu mooy problème socio-culturel la. Ba tax mu ni benn gouvernement mënul saafara mbir mi ci ay financement, formation wala joxe xëy. En tout cas Tribune nee na Diomaye li muy sàkk mooy ndaw ñi muñ te xam ni dara xëyul rek sotti, ba noppi ne nañu yoole ñi nga xam ni ñooy yóbbu waate, loole rek mooy solution bi. Forum du justiciable ne jot na nag ñu daal di amal ay assises nationales ci mbëkk mi. Walf Quotidien ne Diomaye daal jàmmaarloo na ak dëgg-dëgg réalité, nguur yombul, te it nag jiite réew dafa diis, ndax lu ñëw rek ñu daal di mu daal di lalu ci sa ndodd. Gannaaw coowal mbëkk mi nga xam ni lalu na ci ndoddam moom njiitu réew mi, leneen loo xam ni itam topp na ko mooy coowal Assemblée nationale. Le Quotidien ne waxtu fay Assemblée nationale jot na, te ba tey président gindiwul waa réew mi ba xam ndax day tas assemblée am déet. Waaye nag waxtu DPG itam di déclaration de politique générale jot na, L'Observateur moo ko xamle. Yéenekaay bi ne 14e législature bi jamono ji jàmmaarloo nañu ak taarix, te député yi waajal nañu leen ci tasum Assemblée nationale. Waaye ñoom waa Assemblée nationale jël nañu seen matuwaay yépp ngir dalal premier ministre ci DPG bi nga xam ni war na ko fa amal, muy protocole bi, logistique bi ba ci restauration bi, lépp yemb na jamono ji. L'Indépendant ñëw ci tolluwaayu koom-koomu réew mi. Yéenekaay bi ne niki démb amal nañu réunion waa comité de politique monétaire de la CEDEAO, ñu xamle ñoom waa UEMOA ne croissance bi nga xam ni moom mooy bu réew mi ñoo ngi koy séentu ba ci 5,9 %, te atu 2023 moo ngi woon ci 5,3 %. Réewum Sénégal léegi mu bokk ci réew yi gën a mag ci ñi am or, ndax le Dakar waa Quotidien nee na trésor bi mu am xayma nañu ko ci lu ëpp 50 tonnes ci projet aurifère bu Douta. Ñu wëyal ak En Relief mi ñuy xamal ni Bassirou Diomaye Faye mu nga woon démb ca Kaolack ngir nemmeeku ji famille Niassène yi, muy Medina Baye ak Léona Niassène. Mu xamle ni dina tabb benn directeur des affaires religieuses. Loolu nag ngir gën a bàyyi xel waa Këru kilifa diine yi Cheikh Oumar Anne mi fi nekkoon ministre. Le Direct News di laaj ba xam ana lan lay ragal, ndax ay jege ñaaleem ñooy ñaawlu li ñu ne ay gendarme dañoo taxaw ci fu soriwul dara ci buntu këram, te nee nañu gendarme yooyu nag ci opération de surveillance la ñu nekk di wattu tefes gi ngir tabax yi nga xam ni dañu koo dakkaloon ñu bañ koo tàmbaliwaat. L'éveil ñëw ci autoroute de l'eau bi nga xam ni nee na liggéey bi ñoo ngi koy gën a accéléré. Commissaire ba woon di Cheikhna Keita, Le Quotidien nee na moo nga ñu tëj ca kaso bu Rëbës ndax diffusion de fausses nouvelles. Les Échos ñëw ci waa CNG ak seen bilan financier bu atub 2023 jàpp 2024. Yéenekaay bi ne CNG 300 millions la gagné ci at bi ba noppi dépensé 288 millions. Koppar gi mu gagné fi ni mu ko amee mooy ci licence yi mu joxe, 45 millions la fa am, sanction pécuniaire bi mu am ci 40 millions, droit d'organisation mu am ci 74 milliards, état bi itam jox ko 100 millions. Dépense yi nag reprise. Les Échos ñëw ci waa CNG ak seen bilan financier bu saison 2023 2024. Yéenekaay bi ne CNG 300 millions la gagné ci at bi ba noppi dépensé 288 millions. Koppar googu nag ñoo ngi ko amee ci licence yi nga xam ne joxe nañu ko, ñu xayma ko ci 45 millions, sanction pécuniaire yi ñu am ci 40 millions, droit d'organisation 74 millions lañu ci am, état jox leen 100 millions. Dépense yi nga xam ne def nañu ko nag moo ñeel fonctionnement, 42 millions lañu ci def, honoraire 44 millions, équipe nationale 30 millions, drapeau chef de l'État 71 millions. La ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma dew leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen.